الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu ñëwaat sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Tey mooy sunu bindu 56. Loola moo di 56 insha allahu taala. Nee na wa fiihi, ba tey nekk na ca Bushral Kaib, mu ne axraja, génne na Ibnu Abi Dunya an Saïd Ibnu Jubayr, jële ca Saïd Ibnu Jubayr, nekkoon nit ku baax moom Saïd Ibnu Jubayr, bokk ci ñi Xajjaaj rey. Xajjaaj moom xam nga rey nañu bare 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 bare. Saïd Ibnu Jubayr dongob ci bokk na ci dongay saxaaba yi, maanaam Abdullah Ibnu Abbas jàngal na ko alquran, mu nekkoon ku bari ak jaamu Yàlla, nekkoon ku bari ak jaamu Yàlla lool. Ne ñaari guddi yu nekk rek daana wàcce alquran, ñaari guddi yu nekk daana wàcce alquran. Nga ne kon genn guddi gi day jàng xaaj bi, geneen guddi gi mu jàng xaaj bi, genn guddi day jàng xaaj bi, geneen guddi mu jàng xaaj bi. Moom Saïd Ibnu Jubayr nee na moo ne moom moo nettali, qaala mu ne ida maata, ndem faatu na almayitu néew ba, istaqbalahu mu teeru ko, mooy mu gàttandu ko, wala duhoo doomam ja, kama yustaqbalu naka ñuy gàttandoo alxaibu aji fàddu ja. Ibnu Abi Dunya moo jële ci Saïd Ibnu Jubayr, mu ne néew bi bu fekkee daa faatu fekk na amoon na doom ju ko jiitu, amoon na doom ju faatu woon ju ko jiitu, ne doom joojee da koy teeru ni nga xamee ne boo tukkee tukki bu xaw a yàgg tuuti, boo ñëwee sax njaboot gu sew ak gu mag sax niñ lay teeroo di nammonte ak yow, di nammonte ak yow. Nee na nit ki bu faatoo fekk doomam njëkkoon na koo faatu, ruuxam goog yi noonu la ko ruuxu doomam joojee di teeroo, ne nga xamee noonu la ko doon gàttandu fii ci àdduna rek. Nga ne léeg-léeg bàyyi ju tukki bu ñëwee xale ya di daw di ko song di wax ne saa bàyyi ñëw na ak yu ci aju, nee na noonu lañ koy teeru, noonu lay amee ca barsàq tamit. Waaye foofa nag ruux rek mooy am nag. Wa fii ñëw na ci mu ne axraja génn na Ibnu Abi Dunya ba léegi an Saabitinil Bunaani xaala mu ne balaxanaa jot nañu ne annal mayita naka néew ba isaa maata ndem faatu na, ixtawashathu mu daal koy wër, mooy mu peeg ko, ahluhu waa këram wa aqaaribuhu ak ay jege ñaalem ëllësin ña nga xam ne taqaddamuhu jiitu woon nañ ko minal mawtaa ca way faatu ña. Fahum ñoom, nga bàyyi xel nag téere bi dafa mel ne falahum la bind, waaye man dama koy firee rek ni ma jàppe ne noonu la, xëy na muy njuumte, Yàllaa xam. Téere bi daa bind falahum, man li ma jàpp mooy fahum ñoom, ñoom mbokkam ya faatu woon, afarahu ñoo gën a bég bihi ci moom waaji, wa huwa moom waaji tamit afarahu moo gën a bég bihim ci ñoom, minal musaafiri ci aji tukki, Isa qadima ndem dellu na, ndem ñibbi na ila ahli jëm ci waa këram. Sëñ Saabit Albunaani nee na nettali nañ ko ne ko néew bi de bu fekkee dafa faatu, nee na mbokkam ya ko njëkkoon a faatu yi ay jege ñaaleem nga ne ñoo ko njëkk a faatu, dañ koy teeru ñëw wër ko. Waaw, dañ koy teeru ba ñëw wër ko. Mu mel ne koo xam ne gan goo xam ne daa tukki woon ñibbisi, waaw, bu ñëwee ñu namm ko lool, dañ koy wër di ko laaj nangam nangam. Nee na kooku ruuxam gi mbokkam ya faatoon di ay jege ñaaleem ñoom day ñëw wër ko, day ñëw wër ko. Su ko defee ñoom ñaar kenn du xam kan moo ca gënoon a namm sa morom, ku gën a bég ci dikk gi. Ki faatu day bég lool ci ñëw gi mu ñëw gis ay mbokkam ñu teeru ko. Mbokk yi tamit ñoom it dañuy bég lool ci waa ji faatu gi mu faatu ñëw ci ñoom nekk kenn ci ñoom. Waaye booba nag day fekk ñu texe nag, day fekk ñu texe. Waaye bu fekkee ne kenn ci ñoom dafa texewut, subaa kon duñu mën a daje. Kon nag ngir nga mën a dajeek sa mbokk ya texe, faaw yow da ngay texe. Sa mbokk ya texe ngir ñu mën a dajeek yow fekk yaa ngi texe, faaw da ngay bokk ca ña texe. Lii lépp day wone rek ne ruux yi ginnaaw bu ñu faatoo dafa mel ne am na geneen dund Boo xam ne ak xamante dana am foofu niñ ko jàngoon ci bind yi weesu. Su ko defee kon téere bi damaa wax ne dafa bind falahum afraxu bihi, loolu nag kon man duma xam luñ ci jublu, man maa ko xamul. Kon bu fekkee lagi da cee bokk falahum afraxu bihi, kon loolu man nanduma ko, mooy loolu xawma ko, xawma lu ci jublu. Waaye daal maanaam li mu bëgg a wax mooy ñoom mbokk ya faatu dañuy bég lool ci dikk gi seen mbokk mi dikk ci ñoom. Mbokk mi dikkit day bég lool ci daje gum dajeek ñoom. Ñoom ñaar nag mbégte ma ñuy am mooy raw ki tukki woon tukki bu sori bu ñibbisee ci waa këram, ni waa kër gi béggee ci moom ak moom ni muy béggee ci waa kër gi. Waaw, ndax ku am mbokk mu génn xamoo dana ñëwaatam déet, mu ñëw ci jàmm ak salaam, loolu la tawfeex la. Mbokk met ñëw fekk fi ay mbokkam, fekk leen ci jàmm ak salaam, moom it day bég. Waaye téere bi falahum la bind, dama xamul ne ndax njuumte la wala bokk bu dee falahum la moom taxul ma xam luñ ci jublu, waaye damaa yàgg na fahum la bëgg a wax rek. Am na beneen riwaaya boo xam ne dafa bind qad qadimu minal mawta, daal bind fa huwa afrahu bihim wa hum farihuna bihi. Ba tey loolu ma nees na ko dégg kal musaafiri, nga bàyyi ci xel. Ñu jàll mu ne wa fiihi ñëw na ci ba léegi ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na ne innal mayita naka néew ba yaarifu dana xàmmee man ka nga xam ne yaxsiluhu dana ko sang, wa man ak ka nga xam ne yakfinuhu dana ko sang, wa man ak ka nga xam ne yaxmiluhu dana ko yanu, wa man ak ka nga xam ne yudlihi da koy yoor fii xabrihi ca bàmmeelam. Nee na nit ki faatu du tee dana xàmmee ki koy sang, ndax boo jàllee ci ginnaaw bul fàtte ne ruugi ka koy sang ak lam doon wàqanteeg moom ak naan ko bu ndox bu mu sedd ak loola, kon ruugi dana xam. Nee na ki koy yenu dana ko xàmmee, waaw, buñ ne bismillah jàpp leen, ki koy dugal ci bàmmeelam sax dana ko xam. Wa fiihi ñëw na ci mu ne axraja génne na Abu Nuaym fil xilya, mooy xilyatul awliya, an Amr ibn Dinar, mu jële ci Amr ibn Dinar, xaala mu ne maa min mayitin amul benn néew yemuut boo xam dana faatu illaa ruuxuhu ndare ruuxam nga fi yadi malakil mawti, fi yadi malakil mawti, ma nga nekk ca loxol malaakam deema, yanturu di xool jasadahu yaramam wa, kayfa yuxsalu naka la deefi ko sange, wa kayfa yukfanu ak naka la deefi ko sange, wa kayfa yumsha ak naka la deefi doxe bihi ak moom, mooy dox yóbbu ko rek. Wa yuqaalu lahu ñu koy wax, wa yuqaalu dees na wax lahu ñeel ko, wa huwa te fekk mu ala sariri mi ngi ci jaatam ga, naa ko isma déglul rek sana annaasi tagguk nit ñi alayka ci yow. Sëñ Abu Nuaym jële ci Amr ibn Dinar mu ne néew bi saa yu faatoo ba malaakal mooti nocc ak ruuxam, yor ruuxam gi, jëmmi néew bi ci boppam day xool jëmm ja, maanaam jëmmi ruux gi. Loolu moom it weesu woon nañ ko, weesu waxoon nañ ne suñ borom day jël ruuga ne delloo leen ko ca këram mu xool, su ko defee mu ñëw xool naka lañ koy gàddoog nangam nangam. Su ko defee nee na ruuga dana xool jëmm ja, xam ne jëmm jee la nekkoon. Buñ koy sànk tamit dana ko xam, buñ koy sàng dana ko gis, buñ koy gàddu di dox ak moom jëm ci armée la dana ko xam, buñ ko tegee ci jaag bi ndeysaan. Su ko defee nag nee na ñu koy wax naa ko déggal nit ñi tagg yu rafet yi ñu lay tagg, ah na fekk nag mu doon def lu rafet, na fekk mu doon def lu rafet. Su ko defee bu déggee tagg yooya xolam te loolu lépp nekk dëgg lu baax lu mu defoon, loola mën naa dalal xelam, mën na koo féexal. Moo tax yonent bi ne nit bu faatoo rek lu ngeen xamoon ci lu baax dee leen ko wax, waaye lu ngeen xamoon ci mu ab safaan nag loola na ngeen ca noppi. Wa fiihi ñëw na ci mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya ba léegi an Sufyaan qaala mu ne innal mayta naka néew ba la yaarifu dana xam kulla shay'in lépp, xatta innahu ba naka moom sax layu naasidu dana jibtaane, waaw dana woote di ñaan xaasilahu aji sangam, dana jibtaane billaahi ci Yàlla. Jibtaane mooy ñaan ko rek, layu naasidu dana jibtaane xaasilahu aji sangam billaahi ci Yàlla, illaa xafafta ndare nga woyafal xusli sama cangaay li, mooy sang bi nga may sang. Nee na néew bi dana bu faatoo tamit du tee ruugi dana gis lépp di xam lépp, ba ci sax bu ko waaji di sang dana ko ñaan naan ko maa ngi lay ñaan ci Yàlla nga woyofal sang mi, maanaam bu ndox mi sedd bu mu tàng, bul bës sama cëri, bul def nangam, di wax ak moom. Waaye kooka ka koy sang xam nga du ko déggati. Jébtaane mooy ñaan la rek ci àq Yàlla, maa ngi lay ñaan ci àq Yàlla, mooy li wolof wax di wax rek ngir Yàlla. Wa fii nekk na ca mu ne axraja génn Ibnu Abi Dunya ba léegi an Bakrinil Muzani qaala mu ne xuddistu nettalees na ma ne annal mayta naka néew ba yastabshiru dana bég bi taajili ci ak gaawem ilal maqaabiri jëm ca bàmmeel. Ba tey jëlee nañ ci Bakro Ibnu Abi Dunya nettali ko, mu ne néew bi de bu fekkee ne ku baax la, ndax loolu nga bàyyi ko xel, bu fekkee ku baax la, ko jullit dëgg boo xam ne dafa faatu, nee na day yàkkamte ñu gaaw ko rob. Waaye loolu day fekk mu nekk nit ku baax, ndax bul fàtte romboon nañ ci ginnaaw bu dee nit ku baax ki ba ko malaaka di wax naa ko waa tey ñu laa delloo àdduna, danaan déedéet, waaw bu leen ma delloo ndax loola kërug tumaranke la. Ba nag boole ci naan gaañi li ngeen di dox daa yeex, gaaw leen ngeen yóbbu ma ci arhamur rahimin, Yàlla ki gën a yërëme. Kooku day fekk xam ne na dajee naag suñu borom mam doon jaama. Amaa nag bu dee ka ca des, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nee na yastabshiru day bég bi taajili ci ak gaaweem ilal maqaabir jëmee ko ca armeeleet, nee nañ ko gaaw denc, ndax lu mu gën a gaaw rek mu gën a mën a dajeeg boromam subhanahu wa taala. Wa fii ñëw na ci mu ne annal mu'mina naka aji gëm ji ida maata ndem faatu na, baka alayhi daat koy jooy, baka alayhi mu daat koy jooy musallaahu barabu jullee kaayam ba minal ardi ci suuf si, wa masaadu amalihi ak yéegukaayu jëfam ja fi samaay ci asamaan. Ba tey nee na ki nga xam ne daa faatu wala néew jullit bi, al mu'min saa yu faatoo barab bam daa taxaw di julli da koy jooy lool. Waaye xam nga wala amalu saalihu yarfa'uhu, jëf ju baax nit ki bu ko jëfee ba noppi day yéeg, bu ko Yàlla nangoo day yéeg jëm asamaan, fam daa jaare barab bam daa jaare di yéeg di jëm asamaan, nee na barab boobee da koy jooy. Kon ngeen gis nga ñi jullikat yi dëgg dëgg dëgg, kon moo tax ngeen dégg ñu naan suuf si jooy na ko. Waaw, léegi Sëñ Tuubaa xuqal bukaau ala saadaati amwaati, mu ne tabkil aradi alayhim kas samawaati, loolu mooy maanaa mi. Maanaa Alxuraan saxal na ko fa ma bakkat alayhim samaa wal ard, neen am na ñoo xam ne suuf si du leen jooy, asamaan du leen jooy, ndeysaan. Fa bakkat alayhim sama, ñoom asamaan du leen jooy, ndeysaan. Ñu ngi jégalu ci njumte loolu. Kon nee na barab bam taxawoon daan julli da koy jooy, kon gis nga suuf saa nga koy jooy. Ci asamaan ta bunt ba jëfam yi daan jaar di yéeg da koy jooy. Kon kooka moo tax ñu naan suuf jooy na ko, asamaan jooy na ko, te fekkee doo xam luñ ci jublu. Wa fiihi axraja génne na at-Tirmiziyu wa Abu Ya'la wa Ibnu Abi Dunya an Anas, ñu la ci Anas saxaabi radiyallahu anhu, mu ne ana nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xaala nee na maa min mu'minin amul jenn aji gëm illaa walahu lulul ba am na baabaane yaari buntu fi samaay ci asamaan, baabun bunt boo xam ne yasaadu dana yéeg amaluhu jëfam fiihi ca moom, wa baabun ak bunt boo xam ne yensilu dana wàcc risquhu wërsëgam minhu tukkee ca moom. Fa isaa maata ndem faatu na moom jaam bi nag baka yaa ñu jooy ñoom ñaar alayhi ci néew bi. At-Tirmisi yu nee na génne na ak Abu Ya'la ak Ibnu Abi Dunya ñu jële ci Anas, mu ne yonent bi nee na amul benn aji gëm loolu ne Yàlla dana ko ubbil ñaari bunt. Benn bunt bi day nekk ci asamaan, su ko defee ay jëfam yu baax dafa jaar. Benn bi nag bunt la bu ko Yàlla di ubbil, su ko defee wërsëgam dee ca jaar. Nee na su ko defee bu jullit bi faatoo ñoom ñaar ñooñu dañ koy jooy, ndax moom dafa gëm Yàlla te ñoom ñaar dafa mel ne dañ ko doon liggéeyal, ndax bunt bi ay jëfam yu baax doon jaar dañ koy tëj, kon dara doo fa jaarati. Waaye wërsëgam bi daa wàcc, te waa ji nit ku baax la, bu wërsëg wàccee da cay jaamu Yàlla ba tey, kon loolu ak jaamu Yàlla la woon ci moom. Nee su ko defee ñoom ñaar dañ koy jooy. Wa fiihi ñëw na ca mën a axraja génne na Abu Nuaym an Ata al-Xurasaani qaala mu ne maa min abdin amul benn jaam yasjudu boo xam ne dana sujootal lillaahi ñel Yàlla sajadatan benn sujoot fii buqaatin ci pàkk min biqaa'il ard ci wàlli suuf yi, mooy pàkki suuf yi, illaa wa shahidat ndara bu seedee lëxoo ñeel ko moom waaji yowmal xiyaama bis penc ba, wa bakkat te jooy alayhi ci moom xiina yemuutu saa yu faatoo, mooy waxtu mi faatu. Nee na amul benn jullit boo xam ne da nga sujjóot ci benn barab, benn sujjóot lu dul ne barab boobee yowmal xiyaama dana la ko seedeel, teyit boo faatoo dana jooy. Maanaam bépp barab boo xam ne mas nga fa sujjóotal Yàlla, barab boobu yowmal xiyaama dana la ko seedeel ci kanamu suñ borom, waaye boo faatoo dana la jooy. Loolu moo waral léeg-léeg ñenn ñi buñ jullee ba noppi daal di àndu ne ngir jubloo naafila, maanaam nga xam ne barab bi ñu jullee woon farata du bokk ak barab bi ñuy naafila. Waaw, nga ne ñoom xëy na sukkandiku ci wax ju mel nii la ñu sukkandikoo ngir tabarkal. Defe naa Ibnu Mubarak nee nañ riwaaye na loolu, solo na ko ca téeram ba ñu tudd az-Zuhd, muy dëddu àdduna, ak Abu Nuaym fi xilyatil awliya. Su ko defee moo tax léeg-léeg ñenn ñi buñ jullee farata daal di àndu ne ngir bëgg, xëy na ñu bari sax ñu ngi koy def te xamuñu ko, dañoo gis nit ñi di ko def ñu koy def, Ngir bëgg barab boobee bu ndegam barab bañ jullee woon farata daa fa sujjóot, dana leen seedeel bis penc insha allahu taala, bu ko Yàlla nangoo, Yàlla ko Yàlla nangu, ñu ànd ci beneen barab sujjóot fa. Su ko defee nag barab yi lay seedeel yowmal xeeb ak di la jooy mën a bari. Wa fii dikk na ci mën a axraja génne na Ibnu Adi fil kaamil ci alkaamil, wa Ibnu Madda jàngoon nañ ko moom it génne na, wa Ibnu Asakir fi taarixihi, ku jàmbaare ci wàllu taarix, an Ibnu Umar, jële ci Ibnu Umar saxaabi, an nabi sallallahu alayhi wa sallam, jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala mu ne innal mu'mina naka aji gëm ja, ida maata ndem faatu na, te jammalat mooy mu waaj, waaj mooy moo defaru ba jekk, almaqaabiru xabru yi bi mawtihi ca faatoom ga, falaysa minha amul kenn ca ñoom, falaysa minha dédd nekk ci moom, dédd nekk ca moom armeel ya baqaabi de buqaatun benn pàkk, illaa wahiya ndare nga xam ne moom tata mën naa dana mébét an yuddu fana fiiha ñu rob ko fa, ñu rob fa waaju baax joojee. Nee na gaañu baax ñooñu mu tudd muy Ibnu Adi, Ibnu Madda ak Ibnu Asakir, nee na génne nañ loo xam ne boo toppee càlla la ko jële ca Ibnu Umar mu jële ci yonant bi. Nee na saa yoo xam ne ab jullit ku gëm Yàlla dafa faatu, nee na armeel yañ ko war a denc, barab ya fa nekk, barab bu ci nekk day waaj, maanaam day waaj ba jekk. Ngir lan? Ngir di ñaan Yàlla ne waaju baax ji nekkul ab jullit, Yàlla nañ ko denc, Yàlla nañ ko denc ci man. Maanaam daal barab ya nga xam ne moo nekk ci armeel, barab bu ci nekk danaan su ma sañoon waaju baax ji ci man lañ koy denc, maanaam maay nekk suuf si koy ëmb, ngir rek ngëm Yàlla gi nekkoon ca waajoojee. Kon ndekete ñoom suuf si ñoom it danañu xemmem ñu denc leen, ñu denc seen biir waajoo xam ne waaju baax lay doon. Wa fii ñëw na ca ba léegi mu ne anna aswaata munkarin, naka kaddu yi munkar wa nakiir ak nakiir, mooy ñaari malaaka yi ñëw ci bàmmeel, fii asmaa'il mu'miniina ci noppi jullit ñi, kal ismidi day mel ne tusngal fi la ayni ci bët. Wa inna daxtata al qabri naka najug bàmmeel, tancug bàmmeel, alal mu'mini ci aji gëm ja, kal ummi day mel ne ndey ji ashafiqati ka aji sopp, yasku kook dana jàmbat ilayha jëm ca moom ibnuha doomam ja assudaa mettitu bopp, fa taxmisu tamay bës ra'sahu boppam ba xamsan ak bës rafiqan guy aji maanaam gu ndànk, mooy gu sew gu ñeewant. Walakin waaye yaa Aïsatu, yow Aïsa, waylun tuskare lil musrikiina ñe la yéefar ñi de fil xabri ca bàmmeel, yudxatuuna des na leen naj fii xubóorim ci seen bàmmeel ya, ka doxtati saxarati ni ki najuk aw doj alal baydati ca lan ca nen ba. Nee na kaddu munkar ak nakiir, xam nga jàngoon nañ ci ginnaaw ñu wax la ne seen kaddu yi day mel ne ak dënn, seen bët yi mel ne melax. Nee na waaye bu fekkee aji gëm Yàlla buñ ko dencee ci bàmmeel, kaddu munkar ak nakiir googee la muy metti metti, nee na day mel ne tusngal buñ def ci bët. Xam nga tusngal bët dañ, maanaam boo ci defee tusngal la koy faj. Ni nga xam ne tuufaay noonu la baaxee ci ay gët, tusngal tamit noonu la bari na njariñ loolu ci bët. Kon nga xam ne ñoom du metti ci ñoom, la muy doy waar doy waar. Moo tax moo waxoon la ne mboolem lu ñu lay nettali naa la dee daa metti def nangam, malaaka bu ñu lay nocci su nangam nangam, metti yooyu yëpp yow la nga war a lijjanti rek mooy am yërmande Yàlla rek kese, ndax yëpp mi nga aju ci yërmandeem. Lépp lu metti lu mën a doon rek nekku ne day metti ci ñëpp. Am na ñoo xam ne suñu borom da leen defal tawféex ba loo dégg rek dana oyof ci ñoom. Gis nga fii tamit mu ne tancug bàmmeel, nga xam ne moom it lu doy waar lu nit ñi xalaat, waaye nee na bu dee aji gëm, nee na tancug bàmmeel ni muy mel ci moom mooy ndey joo xam ne doomam daa jàmbat, da ko jàmbat ne ko yaay day saa bopp day metti. Nee na yaay jël ko taf ko ci boppam di bës bopp ba ndànk-ndànk ngir ñeewantu ko, ngir ñeewantu ko. Nee na kooku tancug bàmmeel noonu lay mel ca moom. Kon gis nga yërmande Yàlla mi ngi fépp. Nee na yonante bi daanaka waaye Aysatu yéefari day ñoom tuskare ñeel ne ñoom de buñ duggee ci bàmmeel, bàmmeel dana leen tànc tànc gu méttee méttee métte. Mi ngi mel nga jël aw xeeru mag a mag rek, bu fekkoon dafa tànc ab nen, xam nga ko lu gaaw a toj lay doon, aw xeeru mag, ndax ab nen moom lu neex a toj la, waaye boo jëloon ponk lu xeer rek nga dóor ko ci ab nen na muy tojee jéggi na dayow. Nee na yéefari noonu la leen bàmmeel di def, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa fii dikk na jamono axraja génn ne ba léegi Ibnu Abi Dunya an Muhammad at-Taymi qaala mu ne kaana nekkoon na yaquulu di wax ne inna dammatal qabri naka tappuk bàmmeel, tancuk bàmmeel, Innama asluha naka cosaanam la annaha naka moom ummuhum mooy seen yaay. Wa minha ci moom suufit xulixoo lañ leen binde. Fa xaabu tañu fàddu anha walis ko alxaybata fàddu ga at tawilata bay aji gudd. Falamma rudda ba nga xam ne delloos na leen, ba nga xam ne delloos na ilayha jëm ca suuf, awlaaduha ay doomam, dammat xum mu tàpp leen dammatal walidati kem tàppuk waajur wu jigéen wa wala daxaa doomam ja. Baadama xaaba gannaaw ba mu fàddoo anha bàyyi ko, mooy walis moom. Suma qadima topp mu ñibbisi alayha ci moom. Fa man kaana ku nekk mutihan di aji topp lillaahi ñeel Yàlla, dammat xu kon mu tàpp ko moom bàmmeel bi, wala mooy suuf si rek, bi rifqatin ci ak ñeewant, waaw, bi rëfatin ci ñeewant wa rifqin akok ndànk. Wa man kaana ku nekkoon nag ba mu nekkee àdduna aasiyan lillaahi di aji mooy Yàlla, dammat xu mu tàpp ko bi unfin ci ak dëgër, waaw, ci ak dëgër, wa suxtin akuk mer, minha gu tukkee ci moom suuf si, alayhi ci waaji, li rabbiha ngir Yàlla rek, ngir boromam, ngir Yàlla rek la moo tax mu mer ko. Nee na sëñ Muhammad at-Taymi nee na daana wax ne boo gisee ñu naan la suuf dana tañ ci doomu aadama buñ ko ci dugalee, neen li waral loolu mooy suuf, xam nga doomu aadama ñu ngi ko bindee woon ci suuf. Kon ñun ñëpp dafa mel ne suuf dafa mel ne waajur wu jigéen ci ñun, ndax ci ñun lañ ko sàkkee woon. Kon doomu aadama yi ci suuf lañ leen binde, kon suuf dafa mel ne mooy seen yaay. Léegi nag ñoom ñu mel ne dañoo fàddu bàyyi suuf, mel ne dañoo tukki tukki bu yàgg lool, diggante biñ nekkee ci àdduna ak yooyu ab tukki la. Bañ faatoo ñu delloowaat leen ci suuf, neen day mel ne suuf daal dafa am doom joo xam daa tukki woon tukki bu yàgg lool, gannaaw ba mu ñibbisi. Nee na su boobaa nag waajur wu jigéen woow yi amoon doomam, doom ja tukki tukki bu yàgg ba dellusiwaat, nee na ku ne xam da koy tàpp ci boppam, da koy jël taf ko ci boppam ngir wane ak nammeel, ngir wane ak nammeel. Noonu lay mel. Maanaam daal waajur wu jigéen wi doomam tukki tukki bu yàgg lool gannaaw ba mu ñibbisi, ni mu koy nammee jël ko taf ko ci boppam, nee na suuf si tamit noonu la mel. Maanaam doomu aadama yi ci suuf lañ leen bindee, kun suuf mooy seen waajur. Biñ tukkee tukki bu yàgg nag, mooy liñ dund ci àdduna bañ faatoo ñu indiwaat leen ci suuf, nee na dafa mel ne kon suuf dañ koo joxaat ay doomam ne ko say doom a ngi noonu. Nee na looloo tax mu leen di tàpp ci boppam. Loolu lañu mooy doxtatul xabri, mooy najug bàmmeel. Koo xam ne nag bi mu nekkee àdduna daraan topp Yàlla, mu naj ko naj gu oyof lool, gu ñeewant, ni waajur wu jigéen ni tafe doomam ci boppam. Ku daa mooy Yàlla nag, moom suuf si, la muy doon doon doomam, suuf si Yàlla rek la bëgg, day topp ndigalul suñ borom. Su ko defee kon dana ko naj naj gu metti lool ngir merewaa ji, waaye mer moom yi kat Yàlla doo nga tax, Yàlla doo nga boy tax. Wa fii ñëw na ca mu ne ida dufina ndeem suulees na al Abdu jàmba al mumina bay ajigam, qaala lahu al qabru bàmmeel bi ne ko marhaban wa ahlan. Marhaban mooy dalal jàmm, dikkal ci ak yaatu noonu. Wa ahlan mooy jàppal ne waa kër gi fi nekk ñoo yow yam rek. Marhaban wa ahlan loolu arab yi ñoo koy wax. Marhaban mooy yaatul, mooy dalal jàmm, maanaam kër gi daal moom da nga fi yaatu, doo fi nekk di xat. Waaw. Ahlan nag mooy jàppeel waa kër gi muy saw ñooñ rek. Nee na bàmmeel bi loolu la koy wax. Kon kooka dana am tawfiq. Wa fi bushra al kaib axraja génne na Ibnu abi shayba wa tabaraniyu fi l awsat wa Ibnu xibbaan fi saxiixihi ca saxiixam ba. Ibnu xibbaan ku dafa am saxiix boo xam ne ci wàllu xadis la. Wal xaakimu ak xaakim ca mustadrak, wal bayhaqiyu an abi Hurayrata, ñoom ñëpp jële ci xadis wax abi Hurayra moo ko nettali. Qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, wala si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne nafsi saa bakkande bi yadihi ma nga nekk ca loxoom ba, ne innal mayta naka néew ba ida wudia ndeem tegees na ko fii xabri ca bàmmeelam ba, la yasmau dana dégg xafqa niaalihim tepp teppi seen dàll, mooy yëngatuy seeni dàll, dàll ña ko doon suul, xatta yeta wallaw na ba ñuy wëlbatiku anhu wan ko ginnaaw, mooy anhu walis ko rek, wala boog xiina yeta wallaw na waxtu wa ñuy wëlbatiku anhu walis ko fi nag xataa la bind waa xamut. Fa ida kaana ndem nekk na mu'minan di ajigam, kaanat mu nekk assalaatu julli ga inda rasi fa tolloog boppam ba. Fa ida kaana ndem nekk na moom ki faatu mu'minan di ajigam, kaanat mu nekk assalaatu julli inda rasi fa tolloog boppam ba. Wa zakatu asaka inda yamini fa ndeyjooram. Wa sawmu koor ga nekk inda shimaali fa càmmooñam. Wa fihlul xayraat jëfi yiw yi, wal ma'ruf ak njekk yi, wala ixsaanu ak rafetal ga ila naas jëm ca nit ña nekk inda rijlayhi fa yaari tànkam. Fay utaa deefi ko Dikke moom néew bi min xibali ra'si ca wàllu boppam ba, maanaam malaaka yi dikke ko ci wàllu bopp bi. Fa taqulu muy wax asalaatu julli ga ne laysa min xibali déet muy nekk ci sama wàll madxalun benn jaaruwaay. Fa yu'taa deefi ko dikke moom néew bi min yamini ca ndeyjooram ga. Fa taqulu muy wax azakaatu asaka ne laysa min xibali déet muy nekk ci sama wàll madxalun ab jaaruwaay tàbbikaay. Fa yu'taa deefi ko dikke min xibali shimaali ci wàllu càmmooñam. Fa yaqulu muy wax ne asawmu, fa yaqulu muy wax asawmu koor ga ne laysa min xibali déet muy nekk sama wet madxalun ab jaaruwaay. Su ma yu'taa topp def na ko dikke min xibali rajlihi ci wàllu ñaari tànkam ya. Fa yaqulu muy wax fi'lul xayraat jëf yiw yi wal ma'ruf ak njekk yi ne laysa min xibalina dégg mu déet muy nekk suñu wet suñu wàll madxalun ab jaaruwaay. Nee na ci Busral Kaib jële ca boroom xam-xam yooyu, nee na Abu Hurayra mu nettali jële ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne saa yoo xamee ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne saa bakkan mi ngi ci loxoom, mooy bu ko neexee ma faatu rek waxtu bu mën a doon, ñu ñëpp suñu bakkan ci loxoom la nekk. Néew bi ne néew bi de saa yu faatoo, mooy néew bi gëm Yàlla bi, bu faatoo ñu dugal ko ci bàmmeelam, nee na ña ko doon rob bala ñoo bu ñuy wàññu rek, bu ñuy wàññiku fekk ne ñu dëj ko ba tàmbale koo laaj, nee na moom néew bi dana dégg seen teppi teppi dàll ya waxtu wa ñu wàññiku. Bu fekkee nag néew ba ab jullit la, waaw, nee na buñ ko dugalee ci bàmmeel bi julli gi yam doon julli dañuy nekk ci wàllu bopp bi, ñoo koy féete foofa. Asaka gam daa joxe bu dee daana ko joxe di matale sart yi moo koy féete ci wàllu ndeyjooram, mel ni mooy garde kooram. Koor gam daa koor gam daa woor mooy nekk ci wàllu càmmooñam. Su ko defee yeneen jëf yu baax yeeg rafetal yi mu doon rafetal jëm ci nit ñi ñooy nekk ci wàllu tànkam. Bu malaaka yi ñëwee bëgg a jaar ci bopp bi ngir bëgg koo yëkkati, nee na julli mooy taxaw daa ne fii moom du ngeen fi jaar. Ñu bëgg a dem ci wàllu ndeyjoor gi asaka daal ne fii moom du ngeen fi jaar, maanaam daal kenn du jaar sama wet. Buñ demee ci wetu càmmoñ gi fekk fa koor, kon julli moo nekk ca bopp ba, asaka nekk ci wetu ndeyjoor gi, nee na koor nekk ci wetu càmmoñ ga, daal ne fii kat du ngeen fi jaar, fii moom amul ab jaarukaay fu ngeen di jaar ba laal ko. Ñu dem ci wàllu tànk ya, nee na fekk fa yeneen jëf yu baax yeeg jëfi njekk yi mu daa def ak rafetal yi mu daa defal nit ñi ndimbaleeg yooyu, nee na la ñuy fekk foofa ca tànk ya. Nee tànk yi ñoom it dogal ngànt daana laysa min xibalina madxalun, suñu wet moom maanaam ab bunt bu ñu war a jaare ba jëm agsi ci moom mënta nekk. Fa yuqaalu lahu, ñu wax ko, fa yuqaalu ba dee fi wax lahu ñeel néew bi, ñoom malaaka yi ñoo ko wax ne ko ijlis, léegi jugal toog, duñ ko jaar, dañ naa ko jugal toog rek. Fa yejlisu mu toog, waxad musilat, te fekk misaalees na lahu ñeel ko asamsu jant bi, xat xarubat muy jege lil xuro bi ñeel ak sox. Fa yuqaalu lahu ñu ne ko axbir naa, wax ñu, mooy xibaar ñu, amma ci li nga xam ne nasaluka danañ la ko laaj. Fa yaqul muy wax moom néew bi ne daxoo nii bàyyi leen ma usalli may julli, maanaam daa jàpp ne timis jot na, fekk mi ngi ci bàmmeel bi. Fa yuqaalu ba dee fi wax ne ko innaka naka yow de sa tafaalu da nga def, waaw da nga ko def, li nga bëgg a def da nga ko def. Fa axbir naa wax ñu rek amma wala si la nga xam ne nasaluka danañ la ko laaj. Fa yaqulu muy wax ne amma ana lan tasaluuna nii ngeen may laaj. Fa yuqaalu dee fi wax lu ñeel ko ne ko maa taqulu ana lan nga wax fii hadha rajuli ci waa ji allasi ki nga xam ne bu Isa yónnees na ko fiikum ci yéen. Fa yaqul muy wax ne ashhadu danaa seede ne annahu naka moo rasulullahi yonent bi Yàlla jaa andina bil bayinaati ci ay lay yu leer wala xudaa ak njub min indi rabbina tukkee suñ borom. Fa saddaqnaahu nu dëggal ko ñun jullit ñi, wattabaanaa ñu topp ko. Fa yuqaalu lahu ñu ne ko sadaqta wax nga dëgg de, ala haasa ci lii de xayita nga dunde woon, wa ala haasa ci lii mitta ci nga faatoo, wa alayhi te ci moom it tubxasu lañ lay dekkale insha allahu taala. Waaw, allahu akbar. Nee na bu fekkee malaaka yi amuñ fuñ jaar dañ naa ko léegi jugal toog, moom néew bi mu daal di jóg toog. Bu jógee toog nag dafa mel ne day imaginer mel ne jant bi day waaj a sox. Waaw, day mel ne daal jamono ji ñu ko dekkile noonu image bi mu am mooy bi mu nekkee àdduna mel ne timis asamaan si daa xonq ba timis di waaj a sox, maanaam image boobu lañ ko jox. Kon xam nga day jàpp ne moom comme moom ab jullit la woon, fonkoon na julli, maanaam day jàpp rek ne moom kat timis mi ngi waaj a jot. Nee na malaaka yi ne ko tontu ñu ci liñ lay laaj. Mu daal leen téegéen maa bàyyi ma julli ba noppi.
Waaw. Su ko defee mu daan ne bàyyi leen ma ma julli ba noppi, ndax moom jàpp ne timis moo jot. Ne ñu ne ko loolu amul solo, ñu ne ko yow moom loo bëgg a def rek da nga ko def, yow waaye tontu ñu ba noppi. Mu ne lu ngeen di laaj? Ñu ne ko dañ lay laaj kooku yi ñu yónni woon ci yéen ku mu doon ak lu ak nu mu demee, maanaam yow noo ko gisee rek. Su ko defee mu daan ne ah moom kat maa ngi seede ne kooku ab yonant bi Yàlla la, Yàllaa ko yónni woon mu ñëw andi ay lay yu leer, andi ak njub gu bàyyi ko ci suñ borom subhaanahu wa taala. Ba mu ñëwee nag ñun jullit ñi dañ koo dëggal te nangu koo topp. Nee na malaaka yi ne ko loolu nga wax de dëgg la, maanaam liñ la laaj liñ ci tontu noonu la. Yow kat bi ngay dund lii nga façon, Yàlla dogal na ci nga faatu, te it nag buñ lay dekkil ci loolu lañ lay dekkil insha allahu taala. Nee na wa yuftaxu ñuy ubbil lahoo ñeel ko moom waa ji fii xabrihi ca bàmmeelam ba madda basarihi tàllalub ab gisam. Su ma yuftaxu tepp def na ubbil lahoo ñeel ko baabul ab bunt ila naari ca sawara. Fa yuqaalu lahoo ñu ne ko haada barab bee de al maqaadu moo di haada al maqaadu bokk jéglu, ñu ne ko haada al maqaadu barab bale saxuwaay bee kaana nekkoon na manzilaka di sa kër law asayta Allaha boo moyoon Yàlla, na ci Yàlla musal. Fa yusdaadu su ko defee def na ko doole xibtatan ak ñeew wa sururan ak mbég. Su ma yuftaxu tepp topp def na ubbil loxoo ñeel ko baabul jannati buntu àjjana. Fa yuqaalu lahu ñu ne ko haada manziluka lii nag mooy sa kër. Wama ak la nga xam ne aadda digoon na allahu Yàlla lakka ñeel la. Fa yusdaadu ñu dolli ko xibtatan ak ñeew wa suruur ak mbég. Waaw, mooy mbég rek ndeysaan mu gën a am tawfiix. Fa yuaadu dee fi delloo aljasadu yaram ma nag ilaa ma jëm ca la nga xam ne budiya sosoon na minhu ci moom, te mooy suuf si rek, min turaabi minat turaabi ca suuf sax. Wayu xaloo dee fi def ruuxu ruuxam nga fi nasimi ca nasim. Ñu ne ko luy nasim? Mu ne waxuwa moom nasim nag tayrun njanaa la, mooy am picc la, axdaru bu wert fi shajaratil jannati boo xam ne ma ngay nekk ca ma nga tong ca garabu àjjana ca ndeysaan. Nee na bu tontoo tontu lu jub lool yii ba noppi nag, nee na dañ koy yaatalal bàmmeelam comme tàllalu gisam, maanaam daal boo taxawee jublu penku fa sa bët di yem la muy sori sori ñu tàllal côté boobu, côté càmmoñ bi fa sa bët mën a yem ñu tàllal ndeysaan ndeyjoor ak càmmoñ lépp, nga xam ne bàmmeel bi léegi day yaatu lool. Donte loolu nag doo ko mën a gis yow mi nekk àdduna, ndax ñoom ci beneen dund lañ nekk, beneen dund. Loolu li koy dëggal mooy léeg-léeg filmé yi, léeg-léeg filmé yi, waaw filmé yi léeg-léeg ñu wan la ña ay oto yi mbëkkante di daw nangam nangam, fekk kat lu ndaw a ndaw ndaw la ci ab saal dong lañ koy defee. Waaye yow mi koy seetaan moom la ngay gis mooy oto yi dañoo jaar ci ab tëli nangam nangam, wala nga mel ab yow buy naaw ni ci kaw jaww ji, fekk loola ci ab saal lañ koy def, waaye dañ koy montas ba yow doo ko mën a xam. Waaw, léeg-léeg gis koo xam day jógee fu sori daanu, nga defee ne noonu la demee, fekk ca dëgg-dëgg demeewut noona. Ndegam tubaab yi man lu mel noonu, rawatina suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bàmmeel bi dañ ko koy yaatalal bam yaatu lool. Su ko defee ñu daal koy ubbil benn bunt muy gis sawara. Ñu ne ko gis nga barab bële ca sawara, bu fekkoon ne dangaa mooy Yàlla fa nga nar a dëkk. Su ko defee buñ ko waxee loolu xolam day gën a sedd, xibtat ak ñeew mooy xolam day gën a sedd rek. Waaw, day gën a sant Yàlla na man de kon naroon naa def musiba su ma moyoon, su ma doon mooy Yàlla. Ndeysaan day gën a bég lool. Ñu ubbil ko buntu àjjana, su ko defee mu tàmbalee ñëw, mu tàmbalee xéewlu àjjana te demagu fa. Ñu ne ko barab bee nag mooy sa kër, ca mooy sa kër, moom la la Yàlla doon dikk naan wa'idal muttaqun, ñi def lu baax dana leen jox nangam, lee mooy barab ba, mooy nekk sa barab boo xam ne ngay sax ba faawu. Su ko defee mu daal di gën a bég, gën a kontaan. Bu noppee rek ñu daal di jël yaram ba, lii nag mooy ruugi, moom la ñuy wax lii lépp muy bég ak a kontaan. Yaram wi rek ñu di jël ko delloo ko waat ko ca suuf, ndax ca suuf la bàyyi ko woon. Ruugi nag ñu def ko ca nasim, te neen nasim am picc la moo xam ne ma ngay for ca àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci hadis mu ne ruuxuk ñi texe ma nga nekk ca joquk ay njanaaw yoo xam ne ña ngay fore ca àjjana. Yàlla boole ñu ca. Kon kooki mooy ki nga xam ne mooy ab jullit. Xam nga safaan bi moom am na, bu doon safaan bi nag buñ demee bu ko malaaka yi demee bëgg koo laaj, kon moom dawut julli wala jullee dawut jaar yoon wala dawut joxe asak wala nangam, kon du am kenn ku ko protéger naan malaaka du ngeen jaar fii. Buñ ko dekkalee di ko laaj ci yonante bi tamit du am tontu lu leer, lañ ci Yàlla musal. Te moom moo fe li nga gëmoon dong ngay tontu. Mu ngi see waaji bi ñu ko dekkalee li mu njëkk a wax mooy bàyyi leen ma julli, ndax loola tàmmoon ci àdduna. Nga ne heure bu julli jotee nga góorgóor, waaye ki nga xam ne dawut julli nag moom xelam du dem ci loola.
Biñ ko laajee yonante bi te fekk gëmoon na ko, daa ko nangoo toppit, moo tax loolu dong lay mën a tontu. Waaye bu fekkoon ne day raaxaloo rek naan gëm naa yonante bi, waaye nanguut a topp ay ndigalam, nanguut a def dara, kon du mën a tontu loola, dañ koy gàllankoor. Su boobaa tamit danañ ko ubbil bunt ca àjjana, ne ko bunt bee ngay gis ci àjjana, appartement bee yaa ko waroon a moom, waaye loolu mooy boo jaamoon Yàlla, waaye ndekam jéemoo Yàlla nag sawara see ngay sax ba faaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Su ko defee loola day doy sëkk mbugal. Su ko defee jël ak ruuxam yóbbu ko sijjiin. Waaw, sijjiin am na ñu ne ci juróom ñaareelu suuf la nekk, di barab bu doy waar lool, barab bu ñàng. Su ko defee foofu lay nekk di tiite ka jàq, da te teewut dana ko wóor ne bu faat bu dekkee rek day daal dem sawara, wala iyaasu billah. Saa borom xiiruñu ci jaamu ko tu Yàlla yi sunu kem kàttan te nangul nu te musal ñu ci ak mooy Yàlla ak lu ci jëm ak ko texee di. Yàlla defal ñu yërmande, wallahu a'lam.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad sakhani liwatani bihi nafa ma anfani.